Mbokk yi, dal leen ak jàmm, ñu dikkal leen ci li gën a fës ci ëttu yëglekaay yi. Dañ koy dooree rek fii ci diwaanu Thiès, ginnaaw bi nga xamee ni benn waay daal la ñu teg loxo. Li ko waral nag mooy ginnaaw bi ma day défendre jabaram, ci la jàpp benn xale nag di doomu raqam bu góor, daal di koy rek mbëkkal miir bi. Xale bi woowee rek amoon ci atu toll ci 10 at, muy rek mbëkk bu metti. Ba tax na nag ñi nga xam ne ñoom ñooy waajuru xale bi daal di mer nag, daal di rek porter plainte. Ci ginnaaw bi nga xamee ni nag plainte boobay am na, ñu daal di koy déclarer benn ITT bu 15 jours. Ba tax na nag ki nga xam ni moom mooy waa ji, bi mu taxawee ci kanamu tribunal, moom dong ci la jéem a setal boppam, di wax ni rek xale bi moom moo mbëkk poto bi moom dong, ni kenn mbëkkalu ko ko. Waaye nag juge ba moom loolee dalul xelam. Daan na waa ji 4000 yoo xam daf koy fay, waaye tamit di ko artu rek ni ko loolee bu mu amati. Di mbir yi nga xam ne rek dafay xew ci biir kër yi, muy wàllum xeex ak xuloo yoo xam daal doy na waar. Kii nag benn soxna la buy jaay boppam, di wuyoo ci turu Nelly. Moom daal daal dinay rek yëngal réew. Biñ ko tegee loxo moom doomu Nigéria boobee rek, dañoo fekk ci téléphone am lu doy waar, muy ay capture écran, waaye tamit yeneen message yoo xam daal daal dinay teel xel lool. Ba tax na nag ki nga xam ni moom mooy doomu Nigéria bi di Nelly, liñ koy toppee rek mooy dafa am feebar bi ñuy wax sida, ba noppi ñëw ci réew mi fas yéene ko wàllu doomu réew mi. Képp ku ci sàggan rek mu daal di la koy transmettre. Muy rek départ ci mbiri benn capture WhatsApp daal boo xam ni daal dinañ koy transmettre police ci benn source boo xam ni dafa nëbb boppam. Biir message bi, Nelly moom ma ngay kañoo ko bàkku ni rek bala moo am jàmm dina wàll ñi nga xam ne ñoom ñooy doomu réew mi, ni rek dinañu fay loo xam ne daal lebuñu ko. Ba tax na nag képp ku muy séqal ci ñoom rek dalay tere ni la rek doo jëfandikoo lenn loo xam rek da nga koy aaroo, ni rek da nga koy defee noonu rek wala nga ba. Ba tax na nag bi nga xamee ni jàpp nañu jeune femme boobee rek, weddiwul dara ci li nga xam ni moom lañ koy tuumaal, ni wax rek ni moom am na feebar boobee nga xam ni mën naa yàq dundu doomu aadama. Waaye nag di wax ni rek moom mu ngay def ay traitement foofu ci benn centre de référence bu IST. Waaye nag foofee ca diwaanu Ziguinchor moom xel dalatu fa, ndax jeunes ya fa nekk moom ñenn ñi nga xam ne jot nañoo gis ne li seen xel dalatul. Ba tax na l'enquête bi moom ñu ngi koy wéyale ngir xool rek ba xam li nga xam ni moom la Nelly def moo ko tey ngir jéem a rey doomu aadama yi, wala boog daf koy def te xamu ko. Rumeur boobee nag jolli lool ba siiw ci réseaux sociaux yi, nit ñëpp di ko waxtaanee ca diwaanu Ziguinchor ak fépp ci biir réew mi. Waaye nag kooke nga xam ni moom mooy Nelly moom ma ngay ca loxoy yoon. Waaye nag képp koo xam ne rek foofee ca Ziguinchor gisoon nga Nelly, demal xooliwaat sa bopp. Ñu jubali foofee ca Birkelane, ginnaaw bi nga xamee ni ci région de Kaffrine moom it benn jéye moo fa xew. Benn officier gendarme la askan wi kar ak ay jaasi daal, tuutee des ñu rey ko, ndax li ko waral rek moom mooy dafa demoon rek ngir jàpp ki nga xam ni moom mooy berger bi di Abba mi nga xam ne dañ ko doon wër, ginnaaw bi nga xamee ni dafa rendi woon benn baykat di M Dramé ci jàmmarloo gi nga xam ne amaloon nañ ko ci biir àll bi. Waaye nag moment yooyu nga xam ne ci la demee ngir jàpp ki nga xam ni moom mooy defkatu ñaawteef boobu, ci la ñu kar ñi nga xam ne ñoom ñooy force de l'ordre yi. Waaye tamit ci biir àll bi rek génne leen ay jaasi. Ba tax na nag commandant bi moom gaañ nañ ko gaañ bu metti, gaañ nañ ko ci loxo waaye tamit ci kanam gi. Ba tax na ñu évacuer ko d'urgence. Di attaque boo xam ne rek gis nañ ci jàmmaarloo boo xam ne metti na lool, waaye tamit loo xam ne mën nañ ni guléet, ndax songu oto alkaati moom ci Sénégal yabuñu ko. Waaye nag loolee nga xam ne xew na foofee ca Birkelane moom ñi ngay rek continuer l'enquête bi ngir xool ñan ak ñan ñoo def jëyee boobee. Ba tax na nag alkaati yi ñoom xar nañ ci seen tànk tubéy rek ngir mën a leeral mbir moomee. Ca Goudomp, benn soxna su mag daal moom la ay yambu matt ko matt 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 ba mu génn àdduna, muy rek lu metti xew foofee ci sud réew mi, foofee ca Simbandi Balanta di département wu Goudomp. Benn femme daal moo doon dox soxlaam. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi daal, ay yamb daal di koy dab song ko, waaye nag dugg ci yaram bi, dugg ci bakkan bi, waaye fépp foo xam ne rek mën nañ faa matt ba daal di koy rey. Mu doon nag lu metti dal ci nga xam ne nag mooy askan wa. Waaye nag ñi nga xam ne ñooy dëkkandoo yi daal di rek kay ñëw rek jéem ko secourir, waaye nag bala ñooy egsi fekk nañu mbir ma moom wulli nay ñaay te dem na ba jéggi dayoo. Ci noonee lañ ko yóbbu nag ci poste de santé bi nga xam ne nag gën na jege, waaye nag laata muy yegg ci la ñàkk bakkanam. Di musiba bi nga xam ne rek daal dinay réeral li nga xam ne moom mooy waa village bi, waaye tamit daal di leen tiital lu jëm nag ci wàllu woowee nga xam ni ñàkkum sécurité lañ ko mën a jàppee. Ba tax na nag autorité sanitaire locale yi ñoo daal dinañuy woo askan wi rek ngir ñu gën a bàyyi xel ci xeetu jéye yu ni mel, ni fu ñu gis lu mel ni yamb war nañ ko mën a signaler ba ñu déloger leen, lu ko may rek lu ni mel dina dellu si. Ci Thiès, communauté omarienne bi moom ña ngay waajal rek li nga xam ne moom mooy seen ziyaara bu mag bi, di rek ab fête bu mag boo xam ne daal dinañ koy organiser boole ci ab jàngum alxuraan, waaye tamit lépp nag lalu ci diine l'islam.
Muy rek ziar bu mag di ziar omarien bi nga xam ne war naa am le 6, le 7, 8 novembre, muy date yoo xam ne daal ñoom bàyyi nañ ko xel lool. Ba tax na nag ci ndigalu ki nga xam ne mooy xalif général bu Thierno Mouhamadou Bachir Tall ak coordination Thierno Madani Tall yëpp daal dinañuy dajale rek ay junniy junniy fidèle fii ci réew mi. Ba tax na nag ñuy woo àdduna yëpp, muy rek Sénégal ak diaspora bi. Ci comité d'organisation bi ñu gis ni rek teg nañu dispositif logistique bu am solo ngir wàllum sécurité bi. Li nga xam ne nag moom mooy ziar boobee, Cheikh Omar Foutiyou Tall di rek daal di rendre hommage ñaar ci ñi ni ay figures yu mag lañu ci yoon wi, muy rek Seydou Nourou Tall, waaye tamit ki nga xam ni moom mooy Thierno Mountaga Ahmad Tall, di ay nitu Yàlla yu mag ñu xam leen fii ci Sénégal, rawatina nag ci diwaanu Thiès, ñi nga xam ni ñoom ñooy njaboot gi. Ca Saly foofee rek ay defkatu ñaawteef daal ñu dugg ci benn kër goo xam ne ay doomu Sénégal ak France ñoo fa dëkk, waaye nag nekk ci Petite Côte bi. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar bi rek, ab cambriolage la bu mag boo xam ne daal ñëpp dañoo dar seen gémmiñ te yóbbaalewu ñu dank, di benn famille boo xam ne daal bi ñuy ñëwee di passé vacances yi, gis nañ ni rek seen séjour boobee daal moom ab cauchemar la mujjee doon, ndax duñ ko nettali kenn. Sàcc daal moo leen wutu dugg seen biir kër, sàcc fa ay takkaay yu am maanaa, waaye tamit daal di jël lépp li nga xam ne rek mën na koo jël, muy rek càcc goo xam ne daal bu doy waar la. Ñuy gis ni rek lii benn réseau la rek boo xam ni ma ngay opéré ca diwaanu Mbour. Ba tax na nag gendarmerie ubbi ci ab l'enquête. Ñoom sàcc yi, ginnaaw bi nga xamee ni yóbbu nañu ay takkaay, dañoo yóbbaale ay téléphone, waaye tamit ak yeneen ay devise yoo xam ni devise étrangère la, muy rek koppar gu takku ñu mën koo nemmeeku rek daal di koy estimer ci ay millions ci suñuy koppar. Ba tax na mbir moomee rek nekk ci loxoy yoon, muy lu doy waar ci diwaanu Thiès. Ki nga xam ne nag mooy wuyoo ci turu DB, di ab sàmmkat daal, dañ ko teg loxo, daal di koy taxawloo ci kanamu tribunal. Li ko waral nag mooy dañ koo tegal loxo ci ginnaaw bi nga xamee ni gaañ na baykat bii di Peja. Seen jàmmaarloo mooy kenn ki moom dañuy rek morom mi daf koy vidéo ak i photo te amu ci accordam. Waaye nag muy rek ci jamono ji nga xam ni rek juróom gi dafa duggoon ci toolam la, ki nga xam ni moom mooy dee ba daal di songee nag ki nga xam ni moom mooy Peja di baykat bi, daal di koy dóor ba muy bëgg a dee, ni ko rek waroo maa filmer, waroo filmer sama jur gi. Ba tax na nag ki nga xam ni moom mooy sàmmkat boobee rek ñu daal di koy teg loxo, daal di koy nag rek làq jant bi, di xaar nag mu taxaw ngir ñu juger ko. Ci Kër Massar nag benn faux gendarme la ñu gis ne rek ab saay-saay la, moom dafay rek mbubboo gendarmerie, waaye tamit taxem la yor, nekk nag ci benn compagnie boo xam ne da nga leen di commander en ligne. Waaye nag li nga xam ne moom lay def rek moom mooy daf lay yàpp, bu demee ba ci ab lëndëm daal wàccee la fa, bu la fa wàccee rek ay defkatu ñaawteef ñëw song la, daal di lay génnal jaasi, nangu lépp li nga xam ni moom nga yor. Su ko defee moom ci yoon wi mu daal di lay wax rek ni moom ab gendarme la, daal di lay won ay fausse pièces, waaye nag lépp li nga xam ne rek yor na ko muy ay jumtuwaay yi nga xam ne nag gendarme yi dañ koy utiliser. Bu ko defee nag mu profité ci noonee ngir mën a rek luubal yenn ci li nga xam ne def na ko, waaye tamit jéem laa tiital ba lépp li nga xam ne rek jot nga koo ñàkk dootoo ci dox ay jéego. Waaye nag li nga xam ne moom mooy jàppam googu daal tax na ba ñu bëri daal di am jàmm, waaye tamit ñu gis ni rek gis moom ay insignes yoo xam du ay insignes yu baax, dañ ko falsifié, yoo xam ne daal gendarmerie leen ci misaal, waaye tamit leneen li nga xam ni moom mooy ay monot, waaye tamit lépp loo xam ne rek mën na koo yor ngir mën koo lewal ci li nga xam ni moom lay mbubboo. ANACIM di yëgle rek ni fi mu ne nii moom température yi moom fii ci réew mi lépp dina tàng lool, ba thermomètre bi moom mën na yéeg rek ba 40 degré ca Matam, ca Kaffrine ak ca Tambacounda. Ba tax na nag autorité sanitaire yi moom ñi ngi leen di ñaan rek ngeen di naan ndox mu bëree bëri. Itam ñuy moytu di dox ci suufu naaj bi lu ko dalee midi ba 16 heures, muy rek loo xam ni bàyyeekoo na foofee ca ANACIM. Mbokk yi ak xarit yi, mi ngi noonu, lii moo gënoon a fës ci ëttu yëglekaay yi. Ñu dikk nag ci suñu fait divers, muy rek li nga xam ni mbokk yi lu doy waar la di xew ci réewum Sénégal, waaye nag lu ci ëpp kenn du ko bàyyi xel, muy rek li nga xam ni mbokk yi xew na ca Ndakaaru. Benn waaj yoo xam ne daal day wuyoo ci turu Jérôme, noonu daal lay présenté woo. Waa ji nan lay def? Day bàyyi ba àjjuma jot mu solu ba jekk dem ci benn juma, moom day ciblé benn juma rek dem fa. Bu ñu jullee ba pare ba ñaan ak yépp, mu dem ba ci imam bi dey ko. Su ko defee imam bi moom it woote ni ah mbokku jullit yi, bu ñu jullee ba noppi bu kenn dem, nañu taxaw xaar, ndax dafa am suñu benn mbokk boo xam daal dafa bëgg a dugg ci diine. Su ko defee nit ñi sawar, ku ci nekk làmp poosam. Bu ñu demee ba tuubal ko, wutal ko tur, mu kontaan lool, ñu dajale ko xaalis jox ko mu def ci poosam, daal di faj ay soxlaam. Bu àjjuma jotatee mu demaat beneen juma di wër Ndakaaru. Waaye nag li mu fàtte mooy réew mi léegi lépp lu nit ñi di def dañ koy filmer. Ci noonee mbokk yi ñu koy filmer muy tuub. Su demee juma A tuub fa, jóge fa, vendredi mu dem juma B tuub fa, samedi mu koy def, di ko def daal ba muy juróomi juma.
Yoo xam ne daal bu ci nekk rek ñi gis nañu filmam. Loolu nag dooy waar lool. Ba mu ko defee nag ci mujjantal gi ci la xale yi xoolee gis ni kii moom moo tuuban bërëb sàngam, moo tuubaat fii, te xam naa ne dina tuubi feneen. Si noonee la ka askan wi nag teg loxo di ko enquête, waaye nag biñ ko xoqatalee ci la nangoo ni rek li muy def ab njuublang rek la, waaye nag dara amu ci. Di wax ni rek moom ma nga dëkk ca Guinée Bissau, waaye tamit nekk ca Diamaguène ci Dakar, ni foofu la dëkk, ni rek ñàkk mu ko dugal ci lii, waaye du dara loo xam ne rek gëm na ko ci li muy def. Ba tax na ñu demee nag ba mbir mi tàmbalee jéggi dayoo, ci la alkaati yi nag taal seen oto ñëw jël si ko. Muy rek benn waajoo xam ne daal moom dafay njublang, waaye nag ni muy njublangee mbokk yi ak intelligence bi mu ci àndal, yaakaar naa ne métier bu mu mënoon a pratiquer tamit mën na ci réussir, ndax xarañ na lool, am éloquence, waaye tamit kanam gu innocent boo xam ne daal lu mu la expliquer rek mën nga koo gëm. Waaye nag liñ naan rek li tëw a xam daa yàggul, bis ñëw na rek muy bisam bi nga xam ni daal der dinañ koy découvrir, xam ni kii daal ab saay-saay la rek, jarut a jàppale. Di wax ne rek am na ñeneen ñoo xam ne rek ñoo gën a mérito liñ koy jox, kii yàgg na koo def wala yàgg koo def, loolee lépp alkaati ñoom ñi ngi ci l'enquête bi. Waaye loo ci mënti dégg it nëbb nañ ko jant bi, di ko wax ne rek caay-caay baaxul. Mbokk yi ak xarit yi, kon mi ngi noonu, loolu mu bon suñu fait divers du jour, di rek mbir mu doy waar xewee ca Ndakaaru ci Diamaguène, muy rek benn quartier boo xam ne daal quartier populaire la. Foofu la doomu Guinée Bissau bi bàyyeekoo. Muy def ñaawteefam yooyu nag foofee ca Caaroy gaar la teeralee. Ma ne ko ci doy na waar, ndax yaakaar naa ne bëggum xaalis moom ku mu dugal ci lii, yaakaar naa ni amatoo pexe. Di wax ne rek doomu Guinée Bissau boobu di wuyee ci turu Jérôme, teg nañ ko loxo fi ne nii daal ñi ngi koy déglu di xool naka la def ba inspiré wu ba am li nga xam ni moom mooy idée bi, waaye tamit ñaata yoon la ko def. Waaye nag dañoo seetlu rek ni juróom yoon lañ ko mës a gis, mais tamit alkaati yi ñoom dinañ def seeni liggéey, waaye tamit dinañ collecté lépp luy film bi nga xam ne rek bokk na ci. Waaye nag waa ji daf ko yàgg a def, yàgg na ko def ay at a ngi nii, fu mu dem tuub dafay jóge tuub. Xëy na Ndakaaru la fesee, waaye nag def na ko ci yeneen région laataa muy ñëw Ndakaaru, ndax métier la ko defoon, ndax mi ngi ci doon am xaalis, ndax lu mu bon bon fu mu dem ba tuub rek bu ñu dajalee li ñu yor dina doon dara. Déjà muy ciblé jàkka yi ak jumaa yi, yenn saay sax mu inventé leneen. Waaye nag bi yoon mbokk yi, yaakaar naa ni fii la trajet yam muy ca Caaroy gaar. Di wax ni rek mbokk yi xarit yi, gis ngeen li tax doomu aadama yi wóolootuñu kenn, li tax ñu bëri nangootu ñoo def lu baax, lii rek moo ko waral. Ni ñu bon ñi moom dem nañu ba yàq ñu baax ñi, ba lépp looy defee da nga ciy sóoraale. Yenn saay sax nit ñëw pour bëgg nga héberger ko, waaye yaa ngi sóor, ñu naan la jamono wóorul et cetera, ay termes yoo xam ne boo xoolee ba ca biir tamit dëgg la. Ndax kii nga xam ne dem na ba am fitu def lii, yaakaar naa ni amul pas-pas, ndax ko am pas-pas du def lii. Yaakaar naa ni tamit bu gisoon tamit leneen loo xam ne moo gën a yomb tamit da koy def, même bu fekkee sax daf ciy lor ay doomu aadama. Moo tax genre yi kenn mun leen a miimal dara. Waaye lu mu ci mënti doomit, ah Jérôme moom yaakaar naa ni ah lii leçon la de, leçon la boo xam ni du pour Jérôme kese, parce que am na yeneen Jérôme yoo xam ne ñoom it ñu ngi koy pratiquer ci yeneen façon. Di wax ne rek jubadi baaxul, ndax lépp lu la jub mayul jubadi mënu la ko may. Nit dafay gore, nit dafay gëm boppam, waaye tamit nit day am pas-pas ba noppi daal di honnête, muy jub xocc, ndax loolu tumranke na loolu léegi. Kon mi ngi noonu mbokk yi, di xaar seeni réaction ci commentaire yi. Bu leen fàttee di partager, su ko defee mu gën a yaatu, waaye tamit di aimer. Di leen jaajëfal bu baax ci ànd bi ak kóolute bi. Di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla mi nga xam ne moom moom jàmm te doyew ko dara, mu tas ko ci àdduna wërngal këpp. Mbokku diaspora bi, dénk naa leen Yàlla.